Di wax ni nag Rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal dafa nar a taxaw jàkkaarloo ak nguur bi nga xamante ni mi ngi fi di salfaañe ak yelleef liggéeykat. Te sunu waxee liggéeykat Sénégal, yéen taskatu xibaar yi, yéen lañ ci jiital sax. Parce que tey su fekkente ne am na ay groupe de presse yi nga xamante reconnaître luñ leen, dafa am ay travailleurs yi nga xamante ñi ngi fa. Kon ñooñu duñu fas yéene ñàkk seen emploi. Su fekkente ni tey def leen leen redressement si côté impôt, yéen amaana sax groupe de presse yooyu noonu mu nekk privé, boobu moytul moom tamit dina def licenciement économique. Donc li nga xamante ni moo nu matt tey, jomm leen yéen yi nga xamante ni yéen a ngi ci boîte yooyu noonu. Tey nag sama communication dinaa ko gën accentué wu si Caisse de dépôt et de consignation, parce que ñoonu gan si fii nii tey. Li ñu leen dàqee amul lenn li nga xamante ni dafa jaar yoon. Suñu jëlee uniquement muy motif li économique. Motif économique boo ko waxee dafa am ay critères yi nga xamante ni moom nga war a topp. Ñi nga xamante ni ñoo gën a ancien ci biir boîte bi, yor ñaari jabar, ëppale ay doom, ñoom kenn waru leen laal. Da nga ko war a toog segg ko, seggaat ko, seggaat ko, toog ak ki nga xamante ni mooy intéressé aussi, nga waxtaan ci ak ñoom. Mais li ñu gis ni mooy yow da nga jàpp ne ñii APR lañu bokk, dàq leen, te du ñuy politique. Te di fàttaliku Fadilou Keita, lu tax mu nekk foofu noonu tey, recommandation bi nga xamante ni yaayam moo doon liggéey état du Sénégal, mu jël ñu yóbbu ko CDC, loolu moo tax moo ko fa dugal. Donc amul leneen, amul benn compétence bu muy jaay benn sénégalais, amul benn compétence bu muy jaay benn avant agent bi nga xamante ni yàq na ko fi. Donc man li ma jàpp ni sax moom dafa conserver les médiocres parce que il a peur de ces gens qui sont là derrière moi yi nga xamante ni du ñu am xam-xam. Man loolu laa gis. Deuxièmement, di ko rappeler rek, gis nga oto bii nii bi ngeen gis nii, CDC moo ko moom. Jour bu nuy arrêté CDC Habitat moo ko moom. Véhicule de service la. Buñ koy bu ñuy dem kër Ousmane Sonko, oto bii la jël gaare ko ci buntu kër Ousmane Sonko. Toyota, boo leen xoolee oto bi après nii la mu jëmel. Te pourtant lii yëpp def na ko foofu noonu, kenn dàqu ko. Kon moom du agent exemplaire. Tey day wane ni que c'est un manager minable, incompétent, parce que la seule chose la plus facile bi nga xamante ni muy redresser boîte muy dàq ay nit. Di wax ni CDC nekkul ci benn problème jafe-jafe, mi ngi nguudaandaat si biir semaine passée dégg naa def na ñetti voyage diggante Sénégal ak France. CDC dina nekk ci problème, ngay dem di signer ay partenariat, nga ni da ngay jàppale ay yeneen bërëbu liggéeyukaay. CDC bu nekkee problème, kon état lan moo fi baax? Di leen wax ni Rassemblement des travailleurs, il y a 26 000 salariés yi nga xamante ni 29 000 salariés qui ont été répertoriés. Boo leen xoolee CDC 28 kese la. Nga jël lu mel ni port autonome de Dakar 781, nga jël lu mel ni FERA 26 000, nga jël lu mel ni LONASE 171, nga jël lu mel ni Dakar Dem Dikk 27, nga jël lu mel ni SAPCO 85, nga jël lu mel ni ministère de l'emploi si programme ciel 93, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Licenciement bi mi ngi tam, mi ngi comme mi ngi wula njaay. Donc ñoom su fekkente ni du noonu kon emploi aux jeunes, ñoom bu nu fekkente mun ñu garantir à cette jeunesse emploi bu nu jot am, ñoom ban emploi la ñuy créer? Nañu bàyyi caaxaan, ñun duñ ay ragal nag. Ñun su fekkente ni anticorps yi nekk seen ginnaaw nag di leen sëf seen anticorps pour ñu jox leen ci bërëbu liggéeykaay, pour nangu suñu place, pour ñu jox leen ko, ñun duñ ko mës a nangu. Te lépp li nga xamante ni ñoom mës nañ ko teg ci action, ñoo leen ko dàqale 100 000 yoon. Dafa fekk ñoo leen gën a bëgg Sénégal. Mais nag dañuy wax yéen opinion bi nationale ak internationale que ay plan d'action dès lundi dinañ déposer benn marche pacifique, ainsi de suite, pour un premier mai rouge au Sénégal pour tous les travailleurs licenciés sur l'étendue du territoire. Donc loolu laa amoon lu may wax. Su fekkente am ngeen ay questions nag.
Bon, nga ñëwaat ci français rek.